Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yéen li ma sosoon ak yéen ci téeréeb Yàlla bu màgg bu sell bile, lottal way njëkk ñi, waaye tamit lottal way mujj ñi, walis ñuy mën a indi lu mel ni moom. Yàlla dafa cee dëkkee sampu ndënd moo xam ne fi téere bi wàccee ba ba muy leemee suufam si ci la ko sampu, wane ne daal dëkk naa leen ci, ñëw leen bu ngeen manee ngeen sempi sama ndënd mi. Waaye ndënd moomu bam ko sampee ba léegi, arab yi li ñuy fasaa fasaa ak leen Yàlla may ci xereñe ci mën a wax, sempeeguñu ndëndëm Yàlla moomu mu sampoon, dëkk leen ci téeréem bu tedd bu màgg bile di Alquran. Da ko njëkk a sampu dëkk mbindeef yépp ci 10 saar, ñépp lottu ca, mu sampaat ko ci wennaw saar, ñépp lottu ca. Mu ne nit ak jinne yépp buñ dajee woon di jokkalante seeni xalaat, di jokkalante seeni xam-xam, du tax mukk ñi mën a indi lu mel ni Alquran. Te loola nag Yàlla génneewut ci kenn, ñépp a dugg ca dëkkee Yàlla ga. Ndax yaa ayyuhan naasu la wax, hee yéen nit ñi. Foofa nag fekkoon dafa ne woon yaa ahla màkkata, ñi xam ne waa Màkka rekk ko moom, waaye déedéet, dëkke gi daal mbooleem kuy nit rek dugg nga ci dëkkee Yàlla googu. Nit nag bañ ko laajee sëñ Abdou Lahad ne ko nit ay kan, mu ne nit daal mooy ku tànk ya nekk ca suuf, bopp ba nekk ca kaw, kooka rekk la ñuy tuddee nit. Nit kooku nag tànk ya nekk ca kaw, tànk ya nekk ca suuf, bopp ba nekk ca kaw, dugg na ci dëkkee Yàlla gile. Dëkke gi nag tabaarakallaa waxoon naa la ko ci 10 saar la commencé, mënuñu. Mu dëkk ci wenn saar, mënuñu.
Mu ne yéen nit ak jinne yëpp, bu ngeen boole woon seen xalaat di ko jokkalaate tamit du sotti. Saar wi mu dikke mooy lan? Saar daal buñ la ko laajee mooy lu am commencement, am mujj, làmboo maanaa. La ca gën a gàtt ñetti aaya rekk la, muy tolloog inna a'taynaakal kawsara. La ca gën a gudd mooy suratu Baqara. Saar wu gudd woowu nekk saar wi gën a gudd ci téeréeb Yàlla bile di Alquran. Waaye ànd ak loolu lépp daal, ba ko Yàlla waxee ba bis nii may wax ak yow, ñi ngi ci 14 siècle bay dugg ci 15 siècle bi. Waaye ndëndëm Yàlla mooma daal kenn sempeegut ko. Bam ko waxee, Walid ibnu Mughira doona ko jéem a sempi, waaye ba mu déggee yonent bi jàng Alquran ba yegg ci fasda bima tu'maru, ñaari baat yooyu moo ko daane, ne daal yow yonent bi, xottil xolu jullit ñi ci téere bi nga xam ne sa borom moo ko wàccee ci yow, digal la nga ciy digle. Moom aaya jooja moo ko daane. Ci la wax ne bu ñu xebee noppalu, waxinu Alquran kenn dàqut maa, gënut maa fasaa, kenn dàqut maa way, kenn gënut maa xam waxinu yaaram. Waaye Alquran daal dafa dul waxi mbindéef ba kenn di ko mën a toppandoor. Abu Jahli nag ni mënee woon a way, ba mu déggee waxi Alquran tamit dafa dagale nitam ña ne: xam ngeen ne yéen ñii ci suñ jamono ji ñuy dund, ku ma dàq way ci yéen amut, ku ma gën a xam waxinu yaaram amut, waaye neexut ba neexut daal, Alquran kenn mënu ko toppandoor. Gis nga ko Musaylimatul Kaddaab, kàcckat boobu waxoon naa la ko, la muy fasaa fasaa ba muy jéem a toppandool Alquran daal, dafa mujj rekk am gàcca, mujj wax wax joo xam ne wax ju waxuwul la, ne day toppandoor wan naasiaati xarqan wan naasitaati nastan, commencé naan wa zaariaati saraan wal xaasidaati xasdan wa taaxinaati taxnan. Wala wax ju ñàkk fayda, ne maa ngi gëñ ne mbay mii gaa yi bay seen tool yi bay la, gëñ naa ne góob gi ñuy góob seen tool yi ngóob la, gëñ naa ne bojj gi ñuy bojj seen dugub yi mbojj la. Kooku du waxi dara. Ak fa muy toppandoo naan yow mbott mi di doomi ñaari mbott yi, ndoxong la féetee kaw, ban féetee la suuf, heure bu nekk yaa ngi sab rek. Xam nga loolu du waxi dara. Moo tax ulamaawu balaaxa koy ñaawal ne rakkiikatun fi lafdiha wal maana ka qawlihi wa taaxinaati taxna. Waaye Alquran tamit noonu la lottalee benn yaaram boo xamee ne nii dañ ko waxoon ne ko daal Alquran lañ bëggoon daal nga toppandooral ñu ko. Mu ne wutal leen ma dunda weer, tëj ma ci néeg, sama lekk ak sama naan daal bu dara manqué, ngeen jox ma téere bi, jox ma big ak i ay këyit, su ma génnee rek indilaat leen lu mel ni Alquran. Moo mën a kàcc. Waaye ba mu ca yàggee yàgg fa lool, ñi tëj ko fa, moom daal 3 fan la fa sonna def rek génn. Ba mu génnee mu ne daal neexut ba neexut, waaye daal téere bi mënuma koo toppandoor te keneen ku dut man tamit mënu koo toppandoor. Mu ne li ma daane bi ma hubbee rek suratu Maayida laa njëkk a dajeek ci yaa ayyuha alladina amanu awfu bil uqud, yaa ayyuha alladina amanu awfu bil uqudi uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum gayra muhilli saydi wa antum xurumun inna Allaha yaxkumu ma yurid. Mu ne lii laa njëkk a dajeek, waaye bi ma ko seetee baat yooyu lu ñuy gàtt gàtt gàtt, Yàlla xoote na ca.
Ci yaa ayyuhal lazina amanu. Ñaareel bi, Yàlla digle na ca ci awfoo bil uquud. Ñetteel ba, mbooleem lu dagan lu ñu war a mën a lekk, Yàlla tënk na ko ci aaya ji ci uxilla lakum bahimatul an'aami. Mbooleem lu xaraam loo xam ne ab jul waru koo lekk, dàq na ko ci ilaa maa yutla alaykum xayra muxilli saydi wa antum xurumun. Yooyu yëpp muy lu xaraam lépp dugal na ko ci ñaari set yooya. Ba mu paree nag, mu jaaral bi ko bàkk boppam, tagg boppam moom Yàlla, ne inna laa yaxkumu maa yurid. Waaye waaye tijji leen ma ku mel nii ci wax ju gàtt ji nga xoote ci def ci, maanaam digle ci, jàllar bi ko daganal ci, jàllar bi ko xaraamal ci, jàllar bi ko bàkk ci sa bopp. Loolu daal kenn dong moo ko man, mooy ki bind wax. Waaye képp koo xam ne dañoo bind sa wax, mënoo wax wax ju fasaaxee nii. Mu ne aaya ji li muy gàtt gàtt am na ndigle, waaye aaya ji li muy gàtt gàtt nidaa ak munaada am na ko, waaye aaya ji li muy gàtt gàtt ñaari set mi ngi ci, muy istisna yoo xamee ne nii mi ngi ci aaya ji. Ilaa maa yutla alaykum setti la, xayra muxilli saydi setti la. Waaye mu ne aaya ji li muy gàtt gàtt, gannaaw ñaari sett yi ak munaada ak xarfu nidaa bi ak maanaam uxilla lakum bahimatul an'aam ci daganal gi, tëgg ko ci fi'lu maat moo xam ne dañ koo rakkabal, bahimatu gi nekk di naayibu faa'il ji. Waaye tamit ba muy daane laaya ja, mu tagg boppam ci inna laa yaxkumu maa yurid. Tijji leen ma, maa waxoon weer, waaye 3 fan yi ma def fi, xam naa ne bii téere kenn mënu ko toppandoor. Téere la boo xam ne lottal naa médecin yi, lu médecine daw daw ba yaakaar ne trouvé na lu bees rek, fekk na Alquran tuddoon na ko bu yàgg. Médecine bi muy trouvé naan yëg-yëgab doomu aadama mi ngi ci deram, bu xaa boo ko bëggee mbugal, fokk mbugal ma jaaree ca der ba, yaram wa door koo yëg. Waaye boo xasoon dindi der bi rek, dootul yëgati mbugal ma. Ba tax na tey kuñ bëgg a ku ñuy pikiir, balaa pikiir ba traversé der ba nga xaw a dee, buñ koy génnee xat tamit nga xaw a dee. Ku ñuy opéré, anesthésie boobu buñ la ko defee tamit, xotti sa der bi doo ci yëg dara. Fekk bi ko Yàlla di wax ci kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan xayraha, booba ëpp na 14 siècle bi ko médecine trouvé ak léegi, ñaari siècle yu manqué tuuti la. Nga xam ne kon lu médecine daw daw, fekk na Alquran da daw na lu bari ca kanamam. Laajal Maurice Bucaille, ba mu gisee baatab maanaam alaqa, ni ko Yàlla tuddee ci iqra bismi rabbika allazi xalaq, allazi xalaq, xalaqal insaana min alaq. Baat boobu moo ko daane. Mu xool ab liir ni muy maanaam kolewoo ci biiru yaayam, mu ne baat boobu baatu alaq rek moo ko attan. Baat boo indi woon bu dul baat boobu du ko attan nam fay mel. Waaye ba mu seetee, mu ne ku wax lii? Ñu ne ko Yàlla. Mu gëstu ko, seet ko ci xam-xamam, ci la mujj baat boobu rek moom baatam xalax rek moo ko daane, mu mujj tuub. Am na waa joo xam ne xam-xamam dafa màcc ci wàllu géej, ci tukki maa guddi ga ak lëndëm ga. Waaye bu mu déggee Yàlla di misaalal nit ku tukki ci lëndëm ci géej gi, danse am ca, mu nekk ci diggante ay lëndëmi lëndëmi lëndëm, ba nga xam ne bu génnee ab loxoom sax du ko mën a gis. Ida axraja yadahu lam yakad yarayha, lam yakad yarayha. Moom mu laaj na ndax yonent bi mos naa def tukki ci biir géej gi. Ñu ne ko déedéet. Mu ne kon kii dëgg-dëgg ki bind wax rek moo ko mën a wax ci aaya jooja. Waaye tamit ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu astronomie, lu ñu wax ba foo ne wax nañ dara rek, fekk na Alquran wax na ko bu yàgg. Bi ñuy wax naan jant bi mooy wër boppam, waa naam suuf si moo ñëw di ko wër, suuf see daw waaye jant bi dawut. Wa samsu tajri li mustaqarin laha dalika taqdirul azizil alim. Ba ko Alquran di wax, fekk na loola xëpp na 100 seekal, 10 seekal kon ak ñeent yuy dem di 1400 at ak lu teg. Loolu nag bi ko borom xam-xam yooyu seen xam-xam màcc ci astronomie, ci astronome, boobaak léegi biñ ko trouvé yàggul. Kon dama bëgg a wax na daal Alquran mooy téere bi lottal ñëpp, lottal fépp, ba ñëpp a lottu ci mën a indi lu mel ni Alquran.
Gis nga ko, moo tax mu dëkkee tabaarakallaahu ci benn saa 10 saar ñi lottu ca, mënuñ koo indi. Mu dëkkaat leen tamit ci wenn saar, mënuñ koo indi. Mu ne kon nag su ngeen xeboo ngeen jébbalu, nit ak jinne yëpp buñ dajee woon mënuñoo indi lu mel ni alquran. Xam nga bu njëkk bi dafa wax ne, ci dëkk bu njëkk bi dafa ne faatu bi suratin min mislihi. Ñaareel ba mu ne tamit maanaam boo demee ca Yunus mu ne bi suratin mislihi, nga dem ca Huud mu ne bi xasri suwarin mislihi. Li ko waral nag, boo demee ci Baqara dafa jiital ci Baqara ne wa in kuntum fi raybi mimma nazzalna ala abdina. Looloo waral kooku moom faatu bi suuratin maanaam min mislihi. Dafa bëgg a wax ne lii ma indil wàccee ko ci sama jaam bi di yonantu bi, su ngeen ci amee sikk, yéen ñu njëkk ak yéen ñu mujj, waaye waaye indi leen koo xam ne fay mel ni yonantu bi, nekk ummi yu mënta bind, mënta jàng, mu wax wax ju mel ni alquran. Loolu ku dellu ci yonantu bee ko moom, kenn ku mën a tontu amut. Mu demaat, boo demee ca suratu Yunus mu ne am yaqul naftareehu qul faatu bi suratin mislihi. Foofu nag dafa ne yéen ñu fasaaxa ñi xam balaaxa, indil leen ma wenn saar wu mel ni alquran ci balaaxa, mel ni alquran tamit ci fasaaxa. Te waxoon naa la saar wi gën a gàtt ci alquran mooy suratu Kawsar, ñetti aaya rekk la. Waaye boo seetee nag saar wi nga xam ne moo gën a gudd ci alquran mooy suratu Baqara, aayaam ya rek 200 aaya la ak 86, muy 286 ci ay aaya la. Limi baatam yépp boo ko calculé dana la jox 6000 baat ak 20, maanaam 6121, muy 6121 ci kalima la. Loolu wax dëgg Yàlla xel xelaatut di mën a toppandoor lu mel noona ak li ci nekk ci ay atte, li ci nekk tabaarakallaahu ci balaaxa, li ci nekk ci fasaaxa, li ci nekk tamit ci wàllu solo lu ñëwagut te bu ñëwee waxee nam ko dëppee woon mu demee noona. Kenn ku ko man ku nekk ci kaw suuf amul ku dul Yàlla mi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabaroot. Waaye alquran noonu mu lottalee tamit médecin yi ci wàllu médecine, sa maanaam tamit lottalee ko ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu science, ak ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu astronomie, ak ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu géographie. Waaye tamit noonu la alquran lottalee ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu siifu, maanaam hadat, muy xisaab, muy wàllu lim. Te xam nga yëpp xam-xam yëpp boo leen dàqee yëpp rek ci lim la ñuy mujjee. Lim lu ama am solo la, muy wàllu adat. Waaye alquran lim wax ci lim def ci adat, ci wàllu lim, doo fekk benn téere bu ko indi, te dafa lay yéem sax ni muy ñëwee. Xoolal tey boo jëlee saar wi ci njëkk muy fatihatul kitaab, boo ko jëlee moom saar wi muy fatiha, juróom-ñaari aaya la. Yàlla waxoon yonentu bi ne ko wa laqad aataynaaka sab'an min al mathani wal qur'aan al azim, ca suratu xijri aaya 87, muy 87. Yonentu bi waxal boppam ci hadis boo xam ne Buxaari yoog Muslim moo ko indi, mu ne de alhamdulillahi rabbil alamin huwa sab'ul mathani wal qur'aanul azim alladi utituhu. Demal nga seeti ko ci Buxaari yu ca xaajab juróom-ñetteelam ba ca safha 119. Boo demee da nga ko ca fekk, jëm ba ci 120, da nga ca fekk hadis boobu ma tuddal la ca Buxaari yu. Kon foofu indi na limab juróom-ñaar. Moo tax Fatiha juróom-ñaari aaya la. Waaye juróom-ñaar yooyu boo ko seetee li Yàlla bind mu nekk juróom-ñaar ak a bëri. Fatiha aayaam ya juróom-ñaar la. Asamaan sile boo ko seetee juróom-ñaari asamaan la. Boo jëlee suuf juróom-ñaari suuf la. Boo jëlee semaine bi juróom-ñaari fan la. Boo jëlee bu ñuy wër Kaaba ga juróom-ñaari wërin lañ koy wër.
Boo doxee diggante Safa ak Marwa, taxawaaye mooy juróom-ñett, mais dox ga juróom-ñaar la. Jamra yi ñuy sànni, jamratul ula, jamratul wusta, jamratul xaqaba, benn bu ci nekk juróom-ñaar la. Soo ko jëlee tamit nga pilis ko ñetti yoon, lam lay jox rek muy maanaam juróom-ñaar la lay jox ba tey. Sujjóot yi nga xam ne moom la ñu Yàlla sant ñu ko koy sujjóotal, juróom-ñaari yax yi la ñu Yàlla sant ñu ko koy sujjóotal, muy jëbi, suñu ñaari ténqi loxo yi, suñu ñaari bët oom yi, suñu ñaari ceti tànk yi, muy juróom-ñaari yax yi nga xam ne ku ko sujjóotal ku dul Yàlla génn nga ci diina ji. Naka noonu tamit juróom-ñaar la yonent bi limal ne bu yowmal qiyaamee Yàlla dana leen keral ca keram ga. Ilimaan ju maandu ca la, ndaw lu sosu rek bëgg Yàlla, koo xam ne tamit bu jullee ba muy demaatee ci jàkka ja, xelam ma ak xolam ba yëpp ma nga aju ca jàkka ja. Waaye boo jëlee safara, Yàlla nañu ci Yàlla musal, juróom-ñaari xeet la. Boo jëlee laza, xutama, hawiya, sair, maanaam saqar, nga boole ko ak jaxiim, lim yépp juróom-ñaar rek la lay jox. Waaye tamit boo jëlee baatu jahannama ci alquran lépp li ko Yàlla tudd 77 la ko Yàlla tudd ci alquran, baatu jahannama ci la ñëw 77. 77 tamit 7 rek la, ndax boo jëlee 7 fois 11 mu jox la 77. Kon nga xam ne lim yépp ci juróom-ñaar ci lay daanoo ji. Boo jëlee mbooleem xarafi abajada yi nekk ci fatiha yi ci ñëw, 20 xaraf la ak benn. 21 boo ko seetee tamit juróom-ñaar rekk la, ndax boo jëlee maanaam 7 fois 3 mu jox la 21. Ñett juróom-ñaar yooyu tamit nga xam ne mooy juróom-ñaari jamra yi, nga sànni jamra jamratul ula juróom-ñaar, wusta juróom-ñaar, xaqaba juróom-ñaar, nga plus ko fois 3 mu jox la tamit 21. Su ko defee boo ko plisee def ko ba muy ñetti yoon yi nga war a sànni, lu mu lay jox 23. Nga plus ko ak 7 ya nga njëkkoon a sànni mu jamratul xaqaba, mu ñëw fekk si 23 yooyu fois nga plus ci 7 mu jox la 70, mu tolloo kun. Yooyu tamit yëpp ci juróom-ñaar rek la génnee. Kon yëpp boo ko jëlee ci lim lay doon. Waxoon naa la ko limi juróom-ñaari asamaan yi, asamaan juróom-ñaar la, suuf juróom-ñaar la. Waaye li la xéem nekk gim nekk juróom-ñaar tamit, Yàlla tudd ko juróom-ñaar ne allahu lazi xalaqa sab'a samawaatin wa min al ardi mislahunna. Te loola tamit nekk di juróom-ñaar, mu tudd ko tamit noonu. Boo ko jëlee loolu ma nga ca suratu talaaq aaya 12. Boo jëlee maanaam tamit azaratu lati tuaddu al waxda al asasiya lil binaa al kawni yi ci asamaan, kooku juróom-ñaar la lay jox ci tabaqaat, moom tamit muy juróom-ñaar ya. Boo jëlee tamit limab tabaarakallaahu semaine bi juróom-ñaar la, alquran wax na ko. Waaye boo demee tamit yonent bi juróom-ñaari bàkkaar la ñuy moytandikuloo ne ku ko def nuur ca ba dee mën ngaa dem safara. Moo tax mu ne ijtanibu sab'al mubiqaat ashirka billah. Waxoon naa la tamit juróom-ñaar la yonent bi limoon ne danañ leen keral, Yàlla dana leen keral ëllëg bis bi nga xam ne benn ker xamut. Moo tax mu ne sab'atun yuzilluhumullah fi zillihi yawma la zilla illa zillahu. Xadis bi muttafaqun alayhi la, Buxaari yoo Muslim yëpp ñoo ko bokk indi. Yonentoo waxoon tamit ne umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin, sama borom digal na ma ma sujjootal ko ci juróom-ñaari yax yi, ala sab'ati a'zuma, juróom-ñaari yax yi, muttafaqun alayhi la xadis boobu. Gis nga ko tamit ba muy wax kuy jalgati suufu jàmbur, dafa ne man zalama qiida shibri min al ardi tuwwiqahu min sab'i aradin. Xadis boobu tamit muttafaqun alayhi la. Képp koo xam ne da ngaa jalgati sa moromam nit lu toll ni sebre ci suuf, bu yowmal qiyaama Yàlla ràngal la juróom-ñaari suuf yi. Wax na tamit ci mën a jàngaleem ak lottal ak li lay xamal importance su limab juróom-ñaar, mu ne ab xaj su fekkee dafa dugal gémmiñam ci biir ndox mi xëpp ca, raxas leen ko juróom-ñaari yoon. Ida walaqal kalbu fil inaa'i fa inna tahurahu bi xaslihi sab'a maratin awaluhunna bi turaabi. Inna haadha, kon gis nga ko, loolu hadis la, yonent bi moo ko wax. Foofa tamit yonent bi juróom-ñaar la wax.
Xaj bi bu xëbee ci ndab li, raxas leen ko juróom-ñaari yoon. Waaye bu ngeen koy raxas tamit nag, ay yoon bu njëkk ba, maanaam na ngeen ci def suuf. Gis nga ko tamit ci mën a jàngale moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama, mu ne tamit alquran jile juróom-ñaari xaraf ci lañ ko wàccee, mu am juróom-ñaari firin. Inna hadha alquran unzila ala sab'ati ahrufin. Kooku ala kulli haal muttafaqun alayhi la. Boo jëlee tamit bunti safara yi, waxoon naa la ko, juróom-ñaar la. Moo tax yonentu bi ne abwaabu jahannama sab'atun wa yu'ta biha yawma alqiyaama laha 70,000 simaamin. Muy 70,000 noska lañ koy ceene, muy tëb di dal, tarmi bi shararin kal xasri ka annahu jimalatun sufrun. Naka noonu tamit boo amee métit ci sa yaram, nga bëgg lu ko saafara, yonent bi dafa wax ne na nga teg sa loxo ci fii métti ba muy ñetti ñetti yoon, nga jàng baat yi le: a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uxaadiru. Loo koy jàng, yonent bi nee na sab'an. Muslim moo indi hadis bi. Kon da ngay teg jàng ko juróom-ñaar, teggi, tegaat ko, jàng ko juróom-ñaar, teggi, ba muy ñetti yoon. Boo ko defee, métti wa lu mën di métti dana sedd. Muy a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uxaadiru sab'an la yonent bi wax. Muslim indi hadis bi, muy hadis boo xam ne bu wér a wér la. Gis nga limab juróom-ñaar tamit, yonent bi nee na képp koo xam ne xëy nga, Yàlla may la nga lekk juróom-ñaari tàndarma, te tàndarma tu ajwa, boo nee ma dund bu naaw da nga ko fekk, tàndarma ju foor la, ju cher, ju sell. Mu ne yow bis booba tooke ak njabar du la mënal dara. Man tasabbaha kulla yawmin bi sab'i tamaratin ajwa lam yadurhu fi dhaka al yawm summun wala sihrun, muttafaqun alayhi. Hadis la bopp juróom ñaari ñaari ñii ñoo ci dëppoo, muy Buxaari yu ak Muslim. Mu ne képp ku xëyee lekk juróom-ñaari tàndarma ajwa, kooku bis booba njabar du ko lor, bis booba tamit tooke du ko lor. Kon loolu lépp ma ngi koy wax ci limab tabaarakallaahu juróom-ñaar. Gis nga tamit yonentu baa ngi waxati juróom-ñaar ne ma min abdin yasuumu yawman fi sabilillah illa baadallahu bi daaka al yawm wajhahu anin naar 70 xarifan. Yonentu bi nee na képp koo xam ne xoor nga benn bis rek ci Yàlla rek tax, danañ la soril, danañ soril sa xar-xaram bile ci safara 70 lolli. 70 muy 70, ci juróom-ñaar dong la baxee ko. Boo ko jëlee, dafay nekk 7 fois 7 rek, mu jox la 70. Su ko defee kon tamit gis nga ko, wax na tamit moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci fulandeeg yool. Yonentu bi ne kullu amal ibni aadama yudaafu alxasanatu bi asri amthaliha ila sab'a miati diafin. Muslim moo ndi hadis bi. Mu ne bépp jëfi doomu aadama, Yàlla mën na ko koo fulal lu mat 700. 700 tamit si juróom-ñaar rek moom lañ pilis ba mu nekk loola ci la génnee. Mu tolloog aaya ji Yàlla wax ne masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin nambata sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Gis nga ko tamit. Kon mu waxaat tamit ne képp koo xamee ne nii da nga aj aj ak tamaton mbaa nga aj aj ak xiraan te dëkkaloo Makka, amuloo hadiyu, xooral 3 fan fi nga xarmalee ba sa aj gi di jeexee. Su ko defee tamit boo ñibbisee sa réew nga xoor fa juróom-ñaari fan. Juróom-ñaar ñëwaat na. Moo tax mu ne fa man lam yajid fa siyaamu thalathati ayaamin fil hajji wa sab'atin ida raja'tum. Boo ko boole mun tilka hasratun kaamila. Seet ko ci suratul Baqara aaya 196, da nga ko ci fekk. Kon raqamu sab'a muy limab juróom-ñaar daal, lim la boo xam ne bu xéemee xéeme la. Lii lépp wax naa la ko ci, moo tax fatihatul kitaab mi ubbi téere bi bu ñëwee di juróom-ñaari aaya, dëgg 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 Yàlla daraam dugul asaar. Gis nga ko tamit yonentu Yàlla Noox alayhi salaam xoo na nitam ña pour ci ñiy xalaat ci Yàlla bind gim bind juróom-ñaari asamaan ak bind gim bind juróom-ñaari suuf. Foofa dafa ne leen, dafa leen a xoo ne leen kaay leen ngeen xalaat ci li Yàlla bind. Moom Noox tudd na foofa juróom-ñaar ne alam taraw kayfa xalaqallaahu sab'a samaawatin tibaaqan. Kooku ma ngi ca suratu Noox aaya 10. Gis nga ko tamit boo gisee mu gént ak buur ba ca suratu Yuusufa, ba mu jaaxlee, moom tamit xoolu ku mën a firi gént gi ba ñu indi ko Yuusufa, juróom-ñaar rek la gént, mooy inni ara sab'a baqaratin simaanin yaakuluhunna sab'un hijaafun Wa sab'a sumbulaatin xudrin wa uxaru yaabisaat, suratu Yuusufa aya 43. Foofa gént gi ñaari juróom-ñaar la, maanaam juróom-ñaari nag yu suur di lekk, maanaam juróom-ñaari nag yu ràgg yu làpp di leen lekk. Loolu li muy tekki kon ñaari juróom-ñaar la. Foofu gis nga ko tamit raqamu juróom-ñaar ni mu amee solo. Ba tey tamit raqamu saba muy juróom-ñaar ñëw na ci mbugalu nit yonentu Yàlla Huud yu bon yooya. Tabaarakallaahu, ba ñu weddee seen ab yonentu ba, lu Yàlla wax: wa amma aadun fa uhliku bi riixin sarsarin aatiya saxaraha alayhim sab'a layaalin wa thamaniyata ayaamin xusuuman, suratul Xaaqa aaya 6 ba aaya 7. Te yonentu Yàlla Huud ña Yàlla yónni woon ci yonentu ba muy Huud di ku baax, di niti xaat ña, nit ñu bon, Yàlla yónni woon ci ñoom Huud, bañ ko weddee seen mbugal ma tamit Yàlla ci juróom-ñaar la ko def, muy juróom-ñaari guddi yu ànd ak juróom-ñetti bëccëg. Mu nekk fan yoo xam ne yu gaaf la ca ñoom, ba mujj moo leen mujj toroxal. Waaye gis nga limab juróom-ñaar tamit boo ko jëlee ci yonentu Yàlla, xisaab yonentu Yàlla Muusa ba muy tànn nitam ña pour war a jëli Tawreet, ñoom ba muy tànn lu mu tànn 70. 70 tamit ki set rek la baxee ko, 7 fois 10 rek la, moom moo la koy jox. Moo tax mu ne waxtaara Muusa qawmahu 70 rajulan li miqaatina. Kooku tamit gis nga ko suratul Araaf aya 155. Gis nga ko tamit kalimatul qiyaama, boo ko seetee baatab alqiyaama li mu ñëw ci alquran yëpp, boo ko jëlee lim ko, moom baatab qiyaama rek, moom baat bi 70 fois la ñëw. 70 fois nag wax naa la ko rek, limab 7 rek la, ndax 7 fois 10 lu mu lay jox 70. Nga jël tamit kalimatu jahannama, boo ko jëlee li mu ñëw ci alquran yëpp, boo ko calculé, waxoon naa la ko 77 la. 77 yooyu tamit ci 7 rek la baxee ko, ndax boo jëlee maanaam 7 fois 11 lu mu lay jox 77 rek la lay jox. 7 fois 11 77. Kon mu jox loolu. Boo jëlee maanaam limab abwaabu jahannama juróom-ñaari yoon la, comme ni ma la ko waxee, mooy bunti maanaam safara yi. Loolu la alquran wax. Moo tax mu ne wa inna jahannama la maw'iduhum ajmain. Lu mu ca teg, laha sab'atu abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsuum. Seeti ko ca suratul Hijri aayaab 43 jëm ba ci aayaab tabaarakallaahu 44. Waaye boo jëlee tamit foofu juróom-ñaar la fa indi. Boo jëlee tamit mbugalu safara, muy mbugalu safara, Yàlla tudd na ko ci limab 70 ci aaya ji, 70 lay tolloog ca aaya ja. Moom lay wax ba tey: xuzuuhu fa xulluuhu summa aljahima salluuhu summa fi silsilatin zar'uhaa sab'uuna ziraa'an fasluku. Kon foofa sab'uuna la wax, muy 70. Yàlla ne waay waay jàpp leen kàccoor bi le, ngeen gax ko, waaye tamit na ngeen ko njaaral ci safara, takk leen ko ci ay seen yoo xam ne per ya rek 70 xasabu la mooy nekk guddu ñaayu benn per bu ne, ngeen sóob ko ca foofa. Sab'uuna ziraan la tudd. Boo ko seetee ko ci suratul Xaaqa ci aayaab 30 jëm ba 32. Waaye tamit boo seetee baat bu màgg bile di Allahu ak ñàkk ak jeexam ni ko Yàlla tuddee ne wala wa annama fil ardi min shajaratin aqlaamun wal baxru yamudduhu min baadihi, lu mu ca teg sab'atu abhurin maa nafidat kalimatullah. Ne baatab Yàlla du jeex mukk. Su ngeen jëloon juróom-ñaari géej def ko ko, tabaarakallaahu, jël mbooleem lépp luy garab ngeen def ko muy xalimba, géej gi ngeen def ko ba muy juróom-ñaari yoonam mu nekk di daxa, ngeen koy bindee kàddu Yàlla, wallaahi xalimba ya dañ damm, géej yeeg ñiis, te xam-xamab Yàlla ba du jeex mukk. Foofu sabaatu la indi muy limab sosa, maanaam limab set. Moo tax mu ne walaw annama fil ardi min shajaratin aqlaamun wal baxru yamudduhu min baadihi sab'atu abhurin maa nafidat kalimatullahi inna Allaha azizul hakim. Seetu ko suratul Luqmaan ayaab 27. Gis nga ko foofu sax ñëw na ci. Boo xoolee tamit Infaaq bi ñu Yàlla sant ñi koy dundale, ne képp ku joxe benn dërëm tama tax, su ëllëgee danaa la ko fulal soixante, maanaam 700, 700 limab set rek la déparé. Moo tax mu ne masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka mathali habbatin nambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un alim. Seet ko ci suratul Baqara aaya tabaarakallaahu, moom tamit 261, boo demee da nga ko ca fekk. Boo jëlee tamit raqamu 70 la yonent bi tudd ci istigfaar gi ko Yàlla wax ci alquran, ne ko billaahi julli xéeféer yile jéppi gi ma leen jéppi, soo leen doon jéggalul Yàlla 70 sax du tax ma jéggal leen. 70 gi nag namu ci sax lim ba, waaye dafa bëgg wax ne boo leen doon jéggalu lu mu bëri bëri bëri, moo tax mu joxe lim, waaye namul ci sax limab lam kii. Moo tax yonent bi dafa daan wax ne su ma wóoroon ne su ma leen jéggaloo Yàlla 70 Yàlla jéggal leen, ma def ko. Waaye Yàlla danay wax juróom-ñaar fekk lu bëri la ci namm, dana wax 70 fekk lu bëri la ci namm, dana wax 700 fekk lu bëri la ci namm. Moo tax mu ne in tastaghfir lahum sab'ina marratan falan yaghfira laahu lahum, suratu Tawba, yaa ngi koy fekk tamit ci aaya 80, mooy 80. Gis nga ko tamit yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci téeréem bile da nga ci fekk juróom-ñaari saar yu nekk ci alquran yoo xam ne Yàlla nga ko tàmbalee ci sàbbaal, muy baatab subhaana di ngir màggal. Yaa ngi koy gis subhaana lazi asra, moom la tàmbalee so muy ca Israay ba. Boo demee tamit Hadiidi, baatab subhaana ba tey moo ko ubbi, suratul Xasri noona, suratul Safi, suratul Jumaa muy yusabbihu lillahi, suratul Taxaabuni, suratul A'la ci sabbih isma rabbikal a'la. Yépp ci xarab ci istiqaaqu tasbih rek lañ bàyyee ko, benn muy fexlu amar wala muy fexlu maadi ak yu mel noona. Waaye yëpp muy juróom-ñaari saar yi de yëpp Yàlla nga ko hubbee ci tasbiix, mu jox la tamit ba tey limab maanaam juróom-ñaar. Kon nag boo jëlee tamit limi xarafi langu yaaram ñi nga xam ne tey leetaru arab yëpp ci la composé wu, ba tey juróom-ñaar rek la, ndax 27 xaraf rek la. Kon baatab set taxaw na foofu. Te boo jëlee 27 dafa nekk lu ñu ful 4 fois 4 fois 7, maanaam 7 fois 4 boo ko joxee lu mu lay jox 27 rek. Kon foofu 7 tamit taxaw na, 4 fois 7 27. Nga jël suratul Fatiha bi nga xam ne moo gën a màgg ci alquran, waxoon naa la ko, limi aayaam yépp juróom-ñaar la, waaye la ca gën a yéeme limi xarafi abajada yi nga xam ne moom moo formé wu, ñoo composé saar wi. Waxuma yuñ takkaraar yuñ ca takkaraarul laa wax, par benn benn boo ko jëlee ci xarafu abajada yëm si tudd te fekk takkaraarul ko 21 rek la. 21 tamit boo ko seetee ci 7 rek la bàyyee ko, ndax waxoon naa la ko 3 fois 7 27, 21 rek la lay jox. Kon gis nga ko, boo jëlee tamit limu saar yi nga xam ne moom la Yàlla hubbee, moom la Yàlla hubbee ci saar yi nekk ci alquran yoo xam ne alxuruful muqattaa lay doon, lu mel ni alif laam miim, lu mel ni alif laam miim saat, ak lu mel ni alif laam raa, ak lu mel ni alif laam miim raa. Suwar yooyu yëpp muy saar yooyu yëpp 10 saar la rek ak ñeent. Waaw, 14 tamit nag boo ko seetee ala kulli haal 7 rek la, ndax 2 fois 7 lu mu lay jox 14. Kon 14 muy 14, ñaari yoon ni 7 rek la, muy 2 fois 7 mu jox la 14. Boo jëlee tamit xuruuf yi nga xam ne muqattaa la ci njëlbeenu saar yi, ci yi nga xam ne takkaraaruñ ko, wax naa la ko 14 xaraf la. Waaye tamit lim bi mi ngi boo ko jëlee yiñ ci takkaraarut, parce que bële wax naa la ko, bii nag mooy yiñ ci takkaraaraatut, xam ne tudduñ ko fii tuddaat ko fële, ndax léeg-léeg mu tudd alif tuddaat ko feneen, tuddaat miim tuddaat ko feneen, waaye yañ ca takkaraarut boo ko jëlee nga setti ko ñoom rek ba tey tamit 14 la lay jox. Comme yële na la boppi saar yiñ ko hubbee woon joxee la woon 14, 14 tamit 7 rek la, ndax 2 fois 7 rek moo lay jox tamit 14. Boo jëlee tamit maanaam limab xaraf yi nga xam ne dafa nekk yu ñu jeqee ci juróom-ñaari aaya yële hubbi fatihatul kitaab, xam ne juróom-ñaari aaya la moo ci nekk, boo ca génnee yuñ takkaraar ya, waxuma yiñ takkaraaraat takkaraaraat ko moo doon 21, boo ko jëlee yuñ takkaraarut bi ba tey 14 rek la lay jox. Mooy boo ci génnee yi nga xam ne kenn takkaraarut ko 14 rek la lay jox, ba tey tamit 14 yi 7 rek la, ndax 2 fois 7 rek la lay jox. Kon nag alquran nag ngoog, boo ko jëlee tamit limab Xaraf yi ñu jàqee ci même saar wi di Fatiha, yañ ca takkaraar yépp, boo ko jëlee nga boole ko ci ay xaraf yi nekk ci Fatiha yépp, nga calculer ko, xaraf ya yañ ca takkaraar laa wax, mu jox la 119 ci ay xaraf. 119 tamit boo ko seetee ci 7 rek la baxee ko, ndax boo jëlee 7 fois 17 mu jox la 119, 7 fois 17 mu jox la 119. Kon gis nga Yàlla mbiram yi ni mu ko kotee moo lay yéem. Kon moo lay yéem, nga xam ne daal Yàlla rek mooy Yàlla. Waaye gis nga aayaat yi nga xam ne tabaarakallaahu dafa nekk ci lu ñu tudd ci tudd juróom-ñaari asamaan yi juróom-ñaar la, suuf yi tamit juróom-ñaar la. Waaye gis nga ko tamit mu tudd ko tamit juróom-ñaari yoon ci xalaqa samaawaati wal arda fi sittati ayaamin. Fële tamit mu ne xalaqa samaawaati wal arda wa maa baynahuma fi sittati ayaamin. Loolu boo ko jëlee juróom-ñaari yoon rek la façon tëggin woowa ñëw ci Alquran. Asamaan di juróom-ñaar, suuf di juróom-ñaar, Yàlla boole leen ñoom ñaar tamit tudd ko juróom-ñaari yoon. Loolu dëgg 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 Yàlla dong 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 moo ko man. Boo jëlee baatu juróom-ñaar ci asamaan yi ak juróom-ñaari, maanaam juróom-ñaari asamaan yi tamit Yàlla takkaraaraat na ko. Boo ko jëlee tabaarakallaahu ci Alquran lépp juróom-ñaari yoon la. Mooy maanaam kama anna kalimatay sab'a sab'i samaawaat wa samaawaat sab'a. Loolu boo ko jëlee li ko Yàlla takkaraara ci téere bi ci Alquran rek juróom-ñaari yoon lépp la ci dabtu. Kon Yàlla ngoog moom dong moo man lii. Waaye la ca gën a yéeme, limab saar yi nga xam ne ca la aayaat yooya nekk tamit juróom-ñaari aaya, juróom-ñaari saar rek la. Maanaam adadu suwar allati adadu ayaatiha sab'a, juróom-ñaar rek la ci la nekk tamit. Waaye boo ci li nga xam ne tamit takkaraal nañ ko mu nekk lu ñu ful juróom-ñaari yoon, mu nekk tamit di 14 yoon ci ay saar yooya tamit ba tey juróom-ñaar rek la lay jox, ndax 14 yi deux fois la, sept la. Boo jëlee tamit mujj ak saaru limab aayaat yooya ci mujj ak saar wa ci limu aaya sab'a tamit lay doon, mooy juróom-ñaareeli saar ba lay nekk. Muy boo commencé ci suratul Maa'un la lay jox. Kooku tamit boo ko seetee ci raqmu ba 107 la lay jox. 107 tamit boo ko jëlee ba tey mi ngi soqeekoo tamit ci sept rek. Kon daal Yàlla dong mooy Yàlla. Lii tamit moom rek moo ko mën a wax. Lii tamit moom kenn dong moo ko mën a programmer. Wallaahi su ma la doon toppal set ak li ci Yàlla wax, da nga dem ba téere bi jeex. Te wallaahi wallaahi te lépp mi ngay dugg juróom-ñaar ci wàllu siifur, te lépp génnut Faatihatul Kitaab mi nga xam ne mooy sabuul masaani mi yonent bi ne ba ko Yàlla joxee firil na ko, mu firil ko xeet wi ne loola mooy juróom-ñaar. Xoolal tey li ma tudd loolu lépp ci juróom-ñaar, la ma ca bàyyi moo ko xëpp 100 000 yoon. Téere bi noo ca gën a duggee rek ci wàllu siifur mu lay gën di daane, te mbooleem xam-xam yëpp bu ci mën di doon daane waayu xam-xam yëpp ci siifur rek lay mujj. Amul lenn ci xeetu xam-xam bu dul daanoo ci siifur. Boo jëlee xam-xamu fiq lépp fa muy mujj daanoo lépp ci siifur rek lay doon. Boo jëlee xam-xamu naxu lépp ci siifur rek lay mujj daanoo. Boo jëlee xam-xamu luxa lépp ci siifur lay daanoo. Boo jëlee xam-xamu maanaam astronomie lépp ci siifur tamit lay mujj daanoo. Wa kulla shay'in ahsaynaahu kitaaban. Kon dëgg-dëgg siifur lu jar a baxi xel la, lu xéemee xéeme la. Waaye boo jëlee Alquran tamit da ngay xool ñaari baat yoo xam ne dañoo def muqaabala, lu mel ni baatab bashir ji firi aji bégle ak nazir ji firi maanaam aji xuppe. Yooyu boo jëlee seen xotteekuwaay ak seeni tur ya lim ñëw ci Alquran yépp, 518, mooy 518 la ñëw ci Alquran. Loolu moom lim boobu moom la ñëw ci téereb Yàlla bu màgg bile. Xam naa daal boo ma toppee suba ci waxtu wi danaa sof ak yow, ndax loolu su ma ci duggee du gaaw a jeex. Ma tuddal la tabaarakallaahu li Yàllay tudd ci lim yi ci yooyu diggante Bashir ak maanaam Nasir, benn bu ne lum ñëw ci Alquran nga mën koo xam. Su paree ma indi la baatab nabiyu ñaata yoon tamit la ñëw ci Alquran ak moom tamit ban baat la def ak muqaabala. Su paree ma wax la Bashir moom kenn kese Ñaata yoon la ñëw. Waaye tamit danaa la wax tamit tabaarakallaahu limab yonantu Muhammad ñaata yoon, ak ruuxul qudsi ak siraaj ak malakoot ak sharia ak xotteekuwaayu baat yooyu ñaata yoon la ñëw ci alquran. Yooyu yëpp ngay xam ne Yàlla daal mbiram amul asaar. Da ni téeréem bi jommalee médecin yi, tabaarakallaahu, jommalee ko maanaam ñi seen xam-xam màcc ci astronomie, waaye jommalee ko ñi seen xam-xam màcc ci wàllu géographie, jommalee ko tamit ñi seen xam-xam màcc ci wàllu luxa, jommalee ko ñi seen xam-xam màcc ci wàllu grammaire, jommalee ko ñi seen xam-xam màcc ci wàllu science. Noonu tamit la téere bi jommalee ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu chiffre, ci wàllu lim, alxisaab al adadi. Wallahi, ba nga xam ne téere bii daal laa yatihi l baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi rek moom nga yëg ci téereem bi. Su ko defee tamit nag, boo ma toppee suba ma continuer sofal la yooyu nga xam ne sosal naa la ko. Ni téere bi jommalee ñëpp rek ci lim ak baat yi nga xam ne dañoo def muqaabala, benn bu ne lum ñëw nga xam ne tamit dafay tolloo net, benn bu ci ëpp sa morom du xam. Te loolu nga xam ne li Yàlla rek moo ko mën a programmer. Waaye loolu nag suba ci waxtu wi lay doon insha Allahu. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu lay unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, wa barakaatu, wa barakaatu, wa barakaatu.